Donc fi ñuy jeexalee très rapidement, gisoon nañ la nga bokk ci mouvement Nitu Dëgg Valeur. Tey gis nañ ni presque mouvement bi ñu bëri ñu ngi démissionné, ku ci mel ni Ousmane Sarr démissionné na, mais malgré loolu Karim mi ngi fi. Bu yàggul dara jotoon nañ ko fi arrêté, mooy jour bi mu demee assemblée, ci buntu assemblée bi, pour am ay questions écrites yu mu leen soumettre, ñu jotoon ko teg loxo. Donc tey lan moo war a nekk taxawaayu mouvement boobu nga xam ne peut-être yow bokkoon nga ci, waaye aussi seen taxawaay par rapport ak li nga xam ne moom mooy la ñu war a taxawee fii ci réew mi?
Waaw, par rapport ak mouvement boobu moom, wax dëgg fa neex, mënutuma ci wax dara parce que ni nga waxee bokkoon naa ci, mais bokkutuma ci. Moom arrestation bi keroog, man mën naa ne du ma ko ne dama koy doon na loo xam ne mënoon na ñàkk, loolu laa gëm. Waaw, parce que déposer lettre, y a rien de mal, c'est un citoyen, am na droit déposer lettre au niveau de l'assemblée. Bu amee député bu ko mën a relayer, porter ko mu defal ko ko. Peut-être li ma dégg sax après mu énumérer ci lettre yi, gisuma gars yi y avait rien de mal. Taxaw na, def na point de presse, peut-être que amul droit occuper place boobu, emprise bi la fa ñu ci di jàll, amul droit occuper ko, mais wax ko amoo droit occuper ko, nga évacuer ko mu dem. Loolu jarul arrestation. Et que loolu nag ci interpellé suñu police nationale bi, waratuñu yombal ay jàpp nit quoi. Loolu moo wax dëgg fa neex Yàlla, ça doit être laissé par notre police. Vite fait ñu jël la jàpp, yóbbu la garde à vue, kërëb kërëb, yooyu amul sens quoi, et que mën na ñàkk.
Mais instant bi démission yu bëri yooyu, lan moo ko waral?
Ci mouvement bi?
Waaw.
Waaw, parce que gis-gis ñoo waroo rek, parce que moom laa la wax tout à l'heure, ñun képp ku ñuy àndal, ànd ñoo parce que da nga rafet wala da ñuy am loo ñuy jox wala yooyu noonu. Dañuy ànd ak yow ci ngëm-ngëm, ànd ak yow ci ay principe, ànd ak yow ci gis-gis. Mais bu ñu nee ba gis-gis yi bokkutul, principe bi ñoon dox, ñu ñoon woote bokkutul. Parce que man bi may nekk ñu dëgg, dañu wax du ñu défendre homme politique boo xam ne teguñu ko ci ay principe. Képp ku ñuy défendre, da ngay indi programme bu leer bu dal suñu xel, ñu ànd ak yow ci àndu nawle. Mais man loolu gis naa ne moom mi jiite mouvement bi taxaweetul noonu.
Moom Karim.
Waaw, taxaweetul noonu. Boo gisee tey ni muy défendre Barthélémy Dias, képp ku xam Karim, xam Barthélémy Dias, di nga xam ne li muy défendre du principe, du ngëm-ngëm. Peut-être que xam ne lu nekk ci ginnaaw loolu moom moo ko xam. Nga naa ko keroog mu ne Barthélémy Dias da ko seet si kërëb kërëb. Man affaire bi ça m'a fait tiquer. Parce que mënu ma nekk ci kaso bi, Barthélémy Dias di ko seeti moom. Dafa Waaw, Barthélémy Dias feneen ma tëj ma ci kaso bi ba pare de wëlbati dem seeti ko, moom moo koy recevoir.
Moom Karim.
Bi ma déggee mu wax ko keroog, maanaam waa mais kon man est-ce que xamoon naa kan laa doon àndal en réalité? Mais anyway, nit ku nekk sama ko bopp nga, lu waaye def boppam, waaw.
D'accord, en tout cas amoon nañu réel plaisir dalal la Bayna. Xam naa ni xatoon na trop, mais malgré loolu permettre nga ñu mun a ñëw def ci émission bi. Donc ma bëggoon rek nga tàggatoo ak internet yi ba beneen yoon, ak lan mooy message bi.
Non, émission bi kay da nga ko geng sa. Émission bi moom da nga ko geng sa quoi.
Dama ko lan?
Da nga ko geng sa, da nga ma agressé.
Mais noonu la.
Ah waaye ñaan ñaal sama pap bañ kaa gis rek.
Dina la ko baal.
Bu ko gisee moom du baax ci man. Waaw, di la remercier, di la tamit masawu ci déplacement, parce que c'était pas facile nga jógee fi nga nekk, parce que moom bëgguma tamit nit di bëgg ci man sax ma koy gàntu. Yenn journalistes yi tamit maa ngi wax ne ñi may woo des fois man leen ne mënuma def émission, noonu la demee. Du dara, man moom ab taalibe laa. Àdduna du neex mu yëg sama bopp ci dara, mais tamit moomatuma sama moom mosuma moom sama bopp sax.
D'accord.
Yàlla dafa Samay kilifa di dund ba léegi, te damaa dëgër bopp trop, li may xëccoo ñoom dafay bëri trop des fois.
def si rawati quoi.
Am na yoo xam ne tam des fois foog nga leen koy may, mënul ñaax.
Dëgg la.
Waaw, surtout que tamit bu coow li bëree, ñu am ay njàqare, ku nekk di tiit, waaw, ku nekk
Parce que gis may gis gars yi naan la ay pour nga ut ay garde corps.
Démb si guddi rek sama
nga renforcer sa sécurité. Lan la, dafa am lu xew wala?
Sama bàjjen démb si guddi la si jóge, wutal la ma sax garde corps de.
Anamu?
Dégg nga, ma jëmal ma jox numéro.
Balaa may wàcc di après, balaa may wàcc nga war ma garde corps bi.
Démb la ma jox numéro. Maa ngi ciy remercier tamit Kim, parce que moom sama bàjjen boobu moom mooy la responsable des femmes de Kaba Diakité. Waxtaan naa Kaba ba Kaba wutal ma garde corps, nee na pour un mois. Nee naa ko man moto laay dawal, wutal ma garde corps fu koy teg. Mais forcé na ba def loolu. Démb la ma garde bi woo di wax ak man, ne ma léegi man saa su ma sentir soxla naa ko rek naa ko wax affaire yooyu. Naa ko anyway, ñu fi Yàlla rek fi ne te noppi na. Mais tamit say ñoom ñoo am yéene ci yow, te samay mbokk lañ, samay bàjjen, samay kilifa, sama pap.
Am na yoo xam ne mënu ma leen ko bañal quoi. Waaw, te tamit xam naa ne dama leen di tirer lu bëri tout le temps, dañuy nekk sous pression ndax man sama papa tamit prend profité ci occasion bi remercier ko quoi, parce que du ma ne maa gën bàyyi ci bàyyi, waaye ñeew ma kenn sa diggante ak sa papa quoi. Parce que nga nekk kaso 10 mois, amul bés bu mu tëbal, chaque jour mooy bàyyi itam ne dara yóbbul añ. Te samay morom laa fa nekkaloon loolu, amuñu woon loolu ñoom ci seen i waajur. Man ma koy am sama waajur ba léegi, teewul dem naa ba nekk pa te mooy toppatoo ko muy toppatoo xale. Sama petite sœur sax dafa may xasee loolu ne ma may caat bi.
Parents yi noonu lañ mel parfois. Doo mës a màgg seen côté.
Waaw, boo amee parent bu nafee ci yow noonu, kooku foog nga may ko lenn li quoi. Noonu la demee nag, moo tax may ci excusé wu journaliste yëpp ñu may contacter, des fois may décliner wala yu mel noonu quoi. Lalla moom dafa gën sa émission bi, waaw. Dama ko addu kalpe, mooy loolu.
Yaa ma gën a xam. En tout cas, merci beaucoup. Amoon nañu plaisir dalal ko, mu nekkoon Bayna Gueye. Ñi lay demee saa su nekk sur Sénégal 7. Restez connectés, ngeen topp suñu ay programme. Mention spéciale à Sadir, muy papa, moom moo jàpp ci côté technique bi. Tey nag El Capo Shop moom moo habillé depuis Yaraax, donc chemise yi moom moo koy jaay ak tenue bi.
Man ba moom ma habillé ba ma de depuis fële.
Mais dégg naa Bamba yéen kese lay habillé, du habillé journaliste yi. Loolu pour lan la?
En tout cas daal patriote la, jàmbaar la, guerrier la.
El Capo Shop, man comme moom mooy habillé, donc da ngeen koy woo ci.
Man maa ngi ci Bamba Sandaga.
Da ngeen koy woo ci 77 723 08 55. Donc 77 723 08 55, boo leen ko woowee ngeen passé seen commande, mu livré leen. Am na ay articles yu bees tàq yoo xam ne génnee na ko. Donc mi ngi noonu. El Capo, merci beaucoup ci li nga xam ne moom mooy sponsor bi. Di xaar ñeneen ñi aussi ñu ñëw. Mention spéciale à Beautiful Hair by Khadija, moom mooy jàpp ci période bi. Man temps yi moom laa lonkool, nee naa leen ngeen woo ko ci décembre bi, day def yu soft yu normal. Maa ngi ni bu ma génnee kenn mu xàmmee. Gis laala bi ngeen doon gis ci campagne beeg nii dafa changé. Loolu yëpp moom moo ko waral. Acca, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.